Cant ak gërëm ñeen na leen, yéen ñi safoo seetaan Feeling Dakar TV. Li gën a fës si yéenekaay yi, dinañu waxtaane kàddu yi nga xam ne kii di Baye Adji Sarr yëkkati na ko ginnaaw bu ñu gisee woon nag jafe-jafe yu mu juróon ci biir réew mi. Ñëwaat ci incendie bu amoon fële ci hôpital Magatte Lô. Ab décision nag wàcc na ci ñi nga xam ne nag ñoo ko jiite woon jamono yooyu. Wax ci kàddu yi nga xam ne kii di maire Bamba Fall yëkkati na ko jëmale ci maire bu Ndakaaru. Indiwaat kawteef bu ñu nemmeeku fële si Thiès. Indil leen li nga xam ne nag moom mooy coow lu procureur Diourbel ak maître Babou. Internet Feeling Dakar, lii moo gënoon fës, ngeen taaxir lu ma faram fàccal leen ko.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internetu Feeling Dakar, dañuy dooree rek ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yokk doole fii ci réew mi, góor jigéen ñi. Gisoon nañu nag ay bés ñu génnoon, coow li bëri woon lool buñ dog sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Jamra, te kii di Pape Matar, Mame Matar Gueye nekk vice président ba. Ginnaaw bu ñu sàkke woon nag ñu publier ab liste buy wone ñi nga xam ne nag ñoo faree ci liste boobee, ñii di waa Jamra nag jël nañu ab dogal ci ab communiqué bu ñu génnee. Génnee nañu ñetti groupe ONG yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi fii di dooleel góor jigéen ñi. Ñu mun ci lim nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Aide Sénégal, ñuy am nag ci 635 membres. Ci ñoo ne nag ñu gis ne kii di Daj da Jaaji Diouf moom mooy seen njiit, ba tax na rek moom mooy porte parole tamit réseau Africa Gay yi nga xam ne nag ñoo faree ci continent africain, moom mooy seen porte parole. Ñu nemmeeku waat si tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Prudence ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Espoir Hop. Espoir Hop nag, ñoom ñëpp waa ministère de l'Intérieur bu réew mi ñoom ñoo leen jox seen récépissé. Ba tax na rek jamono ji nag coow li gën na waat jugaat ginnaaw bi waa Jamra nag juuñee baaraam ñenn si ñuy dooleel ñi nga xam ne nag ñooy wàllum góor jigéen ñi. Ñuy gis nekk ba tey li nga xam ne mooy wàllum góor jigéen ñi mu ngi lëmbee réew mi. Ginnaaw bu ñu gisee fii nag ñu toll ci 150 góor jigéen di sàkku ci njiitu réewu France ñu gën leen taxawu fii ci réew mi. Ba tey rek dinañ leen ko wëyal di jox li nga xam ne moom lañ ci am ci lu bees. Ci lu bees lu ñuy am nag bokk na ci incendie bu ñu nemmeeku woon weer yi ñu génnoon fële ci hôpital Magatte Lô bu Louga, ba ñeenti tout tànk ñàkkoon ci seen bakkan. Jamono yi ñuy wax ak yéen ni nag ab enquête jot nañ ko ubbi ba teg nañu loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy directeur bu fa nekkoon di Abdou Sarr ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkoon garde jour boobee. Ba tax na rek jamono ji ñuy wax ak yéen, placé nañ leen sous garde à vue. Enquête bi nag day wéy, lu ci mën ci rusandi rek ci ay daan dinañ leen ko indi si suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax nag ci li nga xam ne moom moo lëmbe woon réew mi ci wàllum viol bi nga xam ne kii di xale bi di Adji Raby Sarr tegoon na ko ci kaw ki nga xam ne mooy leaderu Pastef di Ousmane Sonko. Ñu gis nag boobu ba léegi ñi faree ci famille Adji Raby Sarr, ginnaaw magam bi waxoon nag, kii di baayam bi ko jur wax na ci kaddu fi nga xam ne nag mooy Dakar Actu, te waa Réew mi Quotidien génne waat ko. Kii di Fa Birama Sarr di bàyyu Adji Raby Sarr, moom nag génn na di mastawu askanu réew mi, di baalu ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo faree ci Pastef, di baalu ak tamit ñi nga xam ne nag ñoom ñoo si jot a faatu. Ba tax na rek moom mu ngi ñëwaat ci digganteem ak doomam. Comme presse bi nuñ ko waxee woon, moom musul ŋàññ li nga xam ne nag mooy Adji Raby Sarr, musu ko beddi comme ni ñu ne woon nag kii di baayam da ko jotoon beddi. Kaw kàddu yooyu nag kii di baayam moom jot na ko yëkkati di xamle rek kii di Adji Sarr du xale bu bon. Ba tax na rek moom tamit ab citoyen la boo xam ne nag ak yelleefam dañ ko war a respecté fii si réew mi. Kàddu yooyu nag bokk na ci yu muy yëkkati ginnaaw nag bu ñu waxee li nga xam ne nag moom moo nekkoon bedd bu ñu ko beddi woon, ñu seetaan ko, ñëpp doon laajte ana ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa famille Adji Raby Sarr. Baayam nag génn na wax. Ba tax na rek dañuy wëyal rek li nga xam ne mooy coowul Ousmane Sonko Adji Sarr. Ñuy xaarandi rek date bi nga xam ne war nañ ko mën a amal li nga xam ne nag mooy procès. Ginnaaw nag bu ñu xamagul ba léegi kan mooy wuutu kii di juge Samba Sall. Internet Feeling Dakar, kàddu yooyu nag la ñu jëlee woon ab lëf rek ci li nga xam ne moom la am entretien ak waa Dakar Actu, kii di Fa Birama Sarr di bàyyi Adji Raby Sarr. Dem rek jëliwaat kàddu yi nga xam ne kii di Bamba Fall, maire Médina, yëkkati na ko ginnaaw nag bu ñu gisee woon jamono yi ñu génnoon ay ñagas-ñagas fële ci maire ba. Ñu laaj ko nag ci li nga xam ne moom mooy candidature am ci maire bu Dakar ginnaaw bi Ko Barthélémy Dias defee ak la mairesse de Dakar. Ñu gis nag moom nee na du ci tontu sànq li nga xam ne nag jotul waxtu bi, su jotul rek du ci mën a wax. Ba tax na rek moom day bañ a bafouer li nga xam ne nag mooy coalition Taxawu Dakar. Ci coalition boobu tax la ñuy desandi, ñuy gis rek ay ñagas-ñagas si diggante ki nga xam ne nag mooy leader am, ba ñu bëri di jottu ne li nga xam ne mooy élection gox-goxaat yi, kii di maire Bamba Fall dina jàppale président Ousmane Sonko. Lu ci mënti am rek, internet Feeling Dakar dinañ leen toppal xibaar bi. Lu ci mënti am, ñu indil leen ko si suñu yeneen jotaayu xibaar. Dañuy dem rek fële ci axe Saint-Louis Ross Béthio. Ab accident bu métti lañ fa nemmeeku bu mujj ay jéya bu rëy, ginnaaw nag bu oto benn Renault 21, li nga xam ne nag moom mooy pneu ba éclaté. Si la amee nag li nga xam ne mooy ñàkk contrôle ci oto boobee. Bu ñu tolloo rek ci village bi di Lansar, ci la dëppoo. Ba tax na rek jamono yi ñuy wax ak yéen, ñeenti blessé grave lañ ci nemmeeku. Lu ci mënti am rek, dinañ leen ko indil si suñu yeneen jotaayu xibaar. Si ñeenti blessé yooyu nag, ñu mun si jàpp ñaari cas grave la ñu nekkee jamono ñi ñuy wax ak yéen. Ba tey rek ñu desandi ci li nga xam ne nag nemmeeku woon nañ ko fi ay bés bu ñu génnoon fële ci tribunal bu Diourbel. Ñu gisoon nag ab audience bu fa nekkoon. Ki nekkoon procureur ba di Saliou Diawo yëkkati woon ay kaddu yu ñagas jëmale ci borom Touba Serigne Khadim Rasoul. Ba tax na rek ki nga xam ne nag mooy maître Babou, bu mu teewee woon boobule audience, naqarlu na ko. Ba jamono yii nag saisir na ki nga xam ne mooy bâtonnier. Ab enquête nag ubbi nañ ko pour li nga xam ne nag moom mooy boobule ji d'urgence, procédure d'urgence la ñu ubbi nag pour xool, saytu nag kaddu yooyu ñu jàppee na ay kaddu yi nga xam ne waroowul ak yelleef, waroowul ak teggin jëmale ci ki nga xam ne nag mooy suñu kilifa diine bu mag boobee. Ba tax na rek jamono ji nag ki nga xam ne mooy maître Babou nag jël na yëf yi li nga xam ne nag moom mooy mëninam ci wàllum yoon. Li ko yoon may nag, saisir nañ ko. Comme ni ma ko waxee rek, ab enquête ubbi nañ ko pour mun a gën a leeral kaddu yi nga xam ne nag jàppoon nañu ab trouble à l'ordre public la def, parce que nemmeeku woon nañ ko. Kaddu yi bu ñu ko yëkkatee foofu la si Diourbel, ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon ci biir audience boobee jotoon nañu yëkkati ay kaddu, bëggoon def yenn jëf yi tax jëmale ci ki nga xam ne nag mooy procureur Saliou Diaw. Lu ci mënti am rek, ñu koy faral di defee, dinañ ko indi si suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy évasion Boy Djiné. Ginnaaw nag bu ñu gisee woon teg loxo bu ñu ko tegaloon loxo fële ci Tambacounda, ñu njottoon ne rek dafa am ñu ko jàppale ci biir fi nga xam ne nag mooy camp pénal. Ñu écarté woon boobu thèse. Ba tax na rek jamono yi nag jot nañu teg ñetti nit yi nga xam ne ay agent pénitentiaire lañu. Beneen nit bu ñu teg loxo nag, ñu njott ne moom moo ko jàppale ki nga xam ne mooy Baye Modou Fall ci wàllum koppar. Moom nag jot nañ ko teg loxo ginnaaw nag bu ñu ubbee ab enquête bu yaatu ci li nga xam ne nag mooy évasion Boy Djiné. Internet Feeling Dakar, comme Boy Djiné nu mu ko waxoon ci interview bi ne amul kenn ku nekk ci ginnaawam, boobu la thèse nag daanu na ginnaaw nag bu ñu tegee jamono ñi ñu wax ak yéen ñeenti nit yi nga xam ne nag ñoom ñoo yombalal ki nga xam ne nag mooy Boy Djiné, ginnaaw bu ñu soppee doxalin fële ci camp pénal, teg gi ki nga xam ne nag moo nekkoon ci bopp ba. Jamono yi nag ñuy wax ak yéen, kii di Boy Djiné jot nañ ko tegandi loxo, ubbiwaat beneen enquête ci kaw enquête bi nga xam ne nag jotoon nañ ko jàpp atum 2018. Jamono yi nag kii di Boy Djiné, ginnaaw nag bu mu amee woon ab appel jëmale ko ci njiitu réew mi pour ñu àtte ko ci ñu mu gën a gaawee bala ñu faat ko, appel boobee nag ñu gis ne leneen lu ko sooxee waat, ab sœur ci Boy Djiné jotoon daw jëmale ci palais ba bu ñu teg ko loxo. Jamono yi nag looloo beesandi ci li nga xam ne nag mooy kaaw Boy Djiné. Dinañ leen ko toppal lu ci mënti am tamit, comme nañ koy faral di defee, lu ci mënti am ci ay révélation, ci ay bees bees, ñu indi ko ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Dañuy jeexalee li nga xam ne nag mooy flash bi, tàggat yaram, wax ci match amical bu ñu nemmeeku fële ci Lat Dior ci diggante Sénégal ak Cap-Vert. Ndaw Aliou Cissé yi nag mujjee nañu dóor 2 buts à 0, ginnaaw nag bu Idrissa Gana Gueye dugalee première but bi, kii di Sadio Mané nag moom moo dugal deuxième but bi. Ñuy desandi rek ci li nga xam ne moom mooy équipe nationale bu Sénégal, ñu nemmeeku Abdou Diallo. Abdou Diallo nag nee na kii di Koulibaly nag dafa neex a jouer, parce que nag moom mooy ki nga xam ne nag moom mooy ministre de la défense. Ministre de la défense la tabb ki nga xam ne moom mooy Koulibaly. Internet Feeling Dakar, li laa leen indiloon ci ay xibaar. Ñu joxante dig daje ëllëg ak jàmm.
Del déglu, del xool Feeling.
Site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.